Sadou Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dégg loxo, di la wax ñaanal ma. Di nuyu waa Masar Diop bu ma jóge, sama dëkk cosaan. Di nuyu nag waa Khombole, di leen nuyu baax ndax fii laa ñëw te sama yaay fii la sottee ko. Kon di nuyu waa Khombole bu baax, di nuyu Tafa Leer ma fekk, di ko wax maa ngi lay ñaanal jàmm. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Modou Kane Thiaw, Ibra Diouf mu tëgg lamb ji. Di nuyu tamit ñëpp, képp ku nekk station bi di daan doole rek, maa ngi lay bëgg. Di nuyu presse bi tamit aussi.
Loo wax sa adversaire booy?
Non, Boy Loro mbër la rek comme ni ma daal. Yaakaar naa sama cinquième victoire laay confirmer rek.
Comme ñi nga daan.
Benn kii buñ la fi tegal la, damay jël rek dem. Xamante ne am na fu ñu jot a jaar.
Dafa fu ngeen jaar?
Moom xam na.
Fan ngeen jaar?
Maa yow fan lan jaar? Yow wax dëgg promoteur ñoo daw. Pour woon boobu dama si laa lay dar.
Tabaski lañ tëgg suñu combat Colom Fall, dëkk bi ñu naan Colom Fall, xam nga ko, Loro nga dëkk. Mu ngi dox woo ko. Nga Gis nga kii.
Lamine. Colom Fall.
Dama ko kaa dencal. Yaa way làmb.
Maa ko woy Colom Fall, man maa ko woy.
Xala ma fekk. Kii dañ ma ko fay tegal rek. Li nekk sama kanam du pour kii. Wax naa ma fi jot. Dóor tànk wër ndomba wala ma dóor xàcc wala ma taxaba wala ma lonkal.
Kii day wax lu ko neex. Ñoom grand combat lan bëggoon, ñun amuñ atanunoo tëgg combat bi. Combat bi ay pëdee ko bëri. Man du ma koy daw tund wañ ne ñëpp xam nañ doom lool. Koo man maay kàppoo ba. Te su 30 laa la koy wan incha allah. Tey jali jali li ma liggéey du pour yow. Borom daar waalo jël kii su ma ko jàppee su ak su 10 fois ma daan ko 10 yëpp.
10 combat nga daan ko 10 yëpp.
10 fois ma daan ko 10 fois yëpp.
Njoolaay bi nag njoolaay.
Kii ci ñool laa gën a aay te su ma ko jàppee dana xam du dara. Barke borom daaru. Kii du dërëm sama kanam.
Soo nee dafa ay ci njool.
Kii di li ma liggéey du pour yow.
Yaa ngi sa bopp. Mbër dafa nag. Jarul sa ñuulaay jarul.
Yéen ñaar ku ne
Maa yow ku gën a ñuul.
Bàyyi caméra bi, xoolal caméra ma xool. Xoolal caméra ma xool.
Lu neex.
Baax na, maa gàtt sama.
Suba.
Maa la ko doole.
Nii da ngay sóob. Billaay wallaay da ngay sóob.
Xeexal.
Bib Diop. Xeexal yow.
Ma duma la.
Man maa lay duma.
Nga bëre.
Man maa lay daan.
Ma loqal la.
Waay tàcc leen bëri waay.
Maa yow.
Doole.
Billaay wallaay.
Waaye yow damaa yónni yàqamti ma.
Man waa Lora dan maa yónni yaa xam ni ma. Yow xam nga fu ma dëkk bu baax.
Donc kay.
Boobu man may kaa boobu loolu leer na.
Dugg sama dëkk da laa dàq.
Sa dëkk kan moo ko waaye Mbaye Diop naa ne yow waaw.
Nga Gàmmu gi damay ñëw.
Gàmmu gi ah.
Damay ñëw.
Waaw, nañ
toog ci néeg bi dallu. Guddi dugg si baas bi. Gars yi jàng jàngi.
Nañ fa Nañ fa dee maa yow.
ma fi tasu. Ñu ñëw ma bëre. Jàmm
Dimanche bi ñëw ma daan la, man maa lay daan. Incha Allah.
Doole doom lay.
Da ngay soob. Billaay walaay su ma la jàppee.
Li may waxal doomu yëmbal bi.
Di doo dërëm. Doo dërëm sama côté man li may bëreel yow mooy loolu.
Aywa jërëjëf, bu leen laalante. Aywa jërëjëf. Bib kaay woote. Kaay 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 woote.
Maa gën a doon xale. Man maa la gën a doon xale.
95, 1995.
Bi soo nee 95, man lu gën a ndaw 95.
Modou Lay maa la mën yarul.
Habib da ngay soob Habib Diop.
Ah, waay.
Xamante ngeen.
Waaw, ñoo ko fuy dëgg, xam naa la bu baax. Xam naa la bu baax.
Dama lay daan dem dëkk ba ma jégul.
Bib kaay, Bib. Bib.
Dama lay daan.
Bib kaay taxaw nii.
Eh. Drapeau Modou Seck Baye Fall.
Man maa la yóbbu
Modou Seck Baye Fall. Yaa indi Masar jaarale ko lool.
Jërëjëf, kaay kaay. Kaay kaay kaay. Kaay taxaw nii.
Mbasa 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 mbasa.
Kaay taxaw nii.
Yarul ba daan la de. Yarul.
Wooteel booy.
Wol waa Loor, waaw wol waa.
Waaw, maa ngi woo waa Loore yëpp. Ñëpp ñëw jàpp ci combat bi. Xam ne lii lu suñu combat la. Combat bi maa ko jël sama bopp du ma kii. Tey ma koy wax le 30 incha allah laa koy confirmer. Maa ngi woo ñi may jàppale bu baax waa Loore yëpp ñu ñëw jënd billet yi. Ku ci mel ni Mor Yombale, Pape Seck, Badde, sama grand Elas ak waa fans club doomu Loore diaspora bi nekk Espagne yëpp maa leen woo ñu ñëw jënd billet yi. Di gërëm nag sama doom nday Alaaj ak gars yi mafia yëpp. Di gërëm sama boy yi xamante ni lamb ji yëpp ñoom ñoo koy dox ak grand frère yi ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Di woo waa Looro bu baax ak waa Ndiobène ak sama gars yi nekk ci Maxa. Di sant sama manager Abdoulaye Ndiaye, sama grand Diallo du ma ko mën a fàtte. Bi maa ngi koy lii ba la 30 dara xam ni du dara ba si boo koy bay moom.
Eh Bib kaay, Bib. Bib kaay woote. Kaay woote bi.
Waaw, di sant ñëpp, di jégaluwaat ñëpp. Boo gisee ñu def li ngir bëgg signature bu neex la rek, ndax tey Ibra Diouf mi ñoo fay xaalis bu weex tàll. Man boobu def maa fay, xaw ma nag moom ba xam fukki dërëm lañ ko fay, mais man dañ maa fay. Moo tax tey damay neexal, xam nga, pour gars yi fi toog mën a bëgg. Aussi di ko wax tamit jàmbaar la, ndax ba mu demee ba jël avance bi Diop laa xam ne jàmbaar la, ndax avance bi depuis moo bëree mars ba léegi amuñu ñu ko jox. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal wér ak gudd fan, nga wér nag nga ñëw ma jàpp la daan la. Jaajëf. Waaw, léegi nag di nuyu waa Khombole bu baax fi ma nekk, di leen nuyu bu baax, di jégaluwaat ci kàddu yi, di nuyu suñu waa dëkk, waa Masar Diop, waa Colom Fall, maa ngi leen di nuyu, di leen woo ci combat bi. Waa Ndiobène Xur maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Masar bu ndaw Bello Xor maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, képp kuy tiitaroo rek Kajoor Kajoor maa ngi lay woo. Di nuyu sama yaay Bawol Bawol la, Khombole fii la jóge. Di nuyu waa Yëmbal nag, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Yëmbal tout maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ngeen gën a taxaw, taxawaay bi rafet na. Waaw, drapeau bi dama koy yóbbu Yëmbal yi sax.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax.